Mais am na ñoo xam ne nanguwuñu li suñu borom dogal ci Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax sama waxtaan ma tàmbalee ka dogal. Alhamdulilahi, gëm buur Yàlla war na te gëm dogalam ya, ndeem sunu diine wér na. Li Yàlla dogal ci ab jaamam mënul jaas, dinay am faw ndem àttem ba daw na. Lu jiitu amuk mbindéef yi ci ay junniy at la Yàlla dogal dogal ya, te loolu wér na. Ba looloo tax lu Yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexem mbindéef, ndem Yàlla bañ na. Sëriñ Tuubaa dafa am loo xam ne suñu borom moo ko dogal ci moom. Bu ko sab xol nanguwul, wallaahi da ngay sonn rek. Bokk na ci fallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal baxri za naf'in bila darari. Nee na man damaa naqaree xeexal parce que boo ma songee suñu borom man lay faral, jaam yi man lañuy topp. Moo xam ci géej gi laa nekk wala ci jéeri ji, fu ma nekk njariñ lu àndul ak loraange laay doon. Nee na falaaxii sama mucc bi fadlillahi fi lawxihi jara bi gayri mihain duna makrin wala xawfi. Nee na boo demee ca lawxul mahfuuz di nga gis suñu borom bind fa sama texe, te encre bi mu utilisé mooy encre boo xam ne kenn mënu koo effacé. Dogalu Yàlla la ci moom. Bu kasa xol nanguwul da ngay sonn rek.